Taalibe sëñ Cheikh Fall Diouf Njee. Sëñ Diaw, ñu ngi lay ñaan lan ngay nuyoo mbokku taalibe yi seetaan Ndereb TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Saliou, ñu ngi lay siyaare waat bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di siyaare bu baax mbokki jullit ak mbokki taalibe yi di seetaan seen TV Ndereb, ñu ngi lay siyaare bu baax, di leen jox sa wàccuwaay.
Balaa ñoo jublu ci waxtaan yi, dañoo bëggoon nga yëkkati ñu benn sikar rek balaa ñoo commencé waxtaan.
Su Yàlla seytaan rajim, bismillah, fas yéene tudd Yàlla maag Yàlla baax ñool màkk, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, fas yéene jëriñu, fas yéene jëriñ, barke borom Tuubaa, dooley maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Borom baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Borom baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah Abu Rijal, la ilaha illallah. Bismillah waawal ndongay door Baay Faal, jambi nay taag borom donub góor faawal si karo Baay Faal, ndamal góor faal ndigaloo lii du neen faal Yàlla la Baay Faal, bu doon neen faal du sore. La ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, Rabbana la ilaha illallah.
Boo ñu doon wax sa parcours, maanaam yow nan nga ñuy décrire yow sëñ Diaw, yow yaay kan, buñ la ko doon laaj ci ay tàgg kàddu tënk?
Ah ndeysaan, sëñ Saliou, ñu ngi lay siyaare bu baax. Babacar, di la joxaat sa wàccuwaay, di am mbégte ak kontaan bu baax ci dalal gi, waaye di bëggaat bu baax itam ci mbokki télé bi ñuy seetaan yëpp. Waaw, moom day sëñ Diaw moom dongo maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp bu nekk fii Bawal, dëkk Ndereb, rawatina quartier bi naan Baye, di taalibe Sëriñ Cheikh Fall Diouf Ndiaye. Moom daal mën nañu jàpp nañ tàmbali daal foofu, mën nañ cee xanaa bu demee ci kanam dina gën a yaatu, waaw.
Boo ñu doon wax sëñ Diaw, kañ nga commencé yëngu ci mbirum sikar? Waaw, kañ maanaam, ndax yàgg nga ci wala da nga ciy door wala foo ci toll?
Waaw, sëñ Saliou, ñu ngi siyaare bu baax di bëggaat. Mbirum sikar nag, xam naa ne la ñu def ci ay fan nag ci daara ji, ndax bi ñuy jébbaloo ci sëriñ bi ak léegi, sëriñ Cheikh Diouf mu sëriñ Cheikh Fall, sëriñ Babacar Diouf, lee mu def ay at wax dëgg Yàlla, te biñ ci jokkoo ba léegi jàpp ñu lu dul tur Yàlla bi ak jëfe ndigal yi rek, ci loolu la ñu nekk. Waaw, ñun daal jàpp nañ ne sikar si daal, xam naa ne mënuñoo takk nag kañ la door ba ak tàmbali ba, waaye xam naa ne def na daal ay at yoo xam ne ñu ngi ci keppaaru sëriñ bi di tarbiyu moom, waaw.
Ginnaaw loolu, mën nañoo wax sëñ Diaw Ndereb kese la yem wala wàllum yëngutoom ci sikar mu ngi koy fésal ci yeneen diwaan yi?
Waaw Babacar, wax dëgg Yàlla kuréel gi moom ñu ngi ci def ay déplacement di ci dem ci dem yenn dëkk yi. Fi dee fii ci Bawol moom bëri nañu fiy dem, ndax mën naa ne dëkk yi ñu ko seqal yëpp ñu ngi leen di fekki, ndax du ni ñu ko ubbee rek lañ koy defee, ndax dañ koy boole xiini maam Cheikh Ibra Fall Lamp yi, moom ay groupe yu ci àndal ñu nekk ci wàllu xiin yeeg yëpp, ñu am ay bés yu ñu ciy dem, moo xam cant yi wala xew yeeg yëpp daal, ñu ci feeñal suñu yéene ci ànd ak mbokki taalibe yi, moo ci suñu Bàmba yi daal ak Baay Faal yi, ñoo ngi bokk ak ñoom liggéey bu baax a baax a baax, di leen fekk ci seen kër yi ak seen bés yi. Loolu daal suñu Babacar ñu ngi koy amal moom.
Projet yi daal foo ci toll ak lan nga ci fas yéene?
Waaw, ñun de suñu yéene mooy Laataa loolu ñu ngi tënku rek ci ndigalu sëriñ bi, waaye mbirum kaset nag moom ñu ngi koy waaj nag, ndax mën naa ne at yële si ginnaaw daaw waajoon nañ ko ba am ay liggéey yu ñu jotoon a liggéey sax, wante sot génnagul, wax dëgg Yàlla dugalaguñ ko, jotuñu koo dugal, jotuñu koo enregistré, naa daa jotagul nag. Waaye suñu yéene mooy nekk ci tool bi di bay rek ba fépp fu ñuy dégg góor Yàlla ñu ngi fay dégg te jëmmi sëriñ bi rek tax. Waaye mbirum album ak yooyu yëpp mu ngi suñu xel, ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy waxtaan yëpp daal, ñu ngi ciy sàkku nag ay ndimbal te Yàlla rek tax. Ndax xam nga Bawol moom daa doon dëkk boo xam ne daa xaw a ruqe ci saayir seenu gis, waaye baatin bi sax moom lu kawe la. Man nag boo nekkee góor Yàlla, Yàlla dogal am yu bari yu aju ci sa kaw, mu nga responsable ci yenn yi, di nga bëgg tool bi lool ak waar wi di dox, waaye li tënk mooy yan moyen yi, yan jàppale yi. Waaw, loolu daal xam naa ne ñu ngi ko ci sàkkuwaat bu baax a baax itam, ndax kuréel gi wax dëgg Yàlla itteewu nañ lu mel noonu, ndax itteewu nañ ay génne kaset ak ay jàppale ci ay wàllu rajo te Yàlla rek tax, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra rek moo tax ñu taxawal ko, Babacar, waaw.
Ginnaaw ba loolu sax wax nga wàllu jàppale, ndax am nga fii ci dëkk bi ñoo xam ne boo ñu ngi lay jàppale ci wàllu comme sa liggéey, waaw, wala nga soxla dara, wala lu mel ni matériel, wala lu mel ni moyen war a déplacé wu dem fenn, est-ce que am nga fii ñu la ci jàppale des fois?
Waaw Babacar, loolu moom wax dëgg Yàlla jàppandeegul burul ci baatin, sang su baax si ñuy ñaanal daal te Yàlla ak sëriñ bi rek tax. Waaye kuréel gi moom lépp lu ñu jéem dañ koy jéemee seen doole ak seen ñaq, ndax ay tuut tànk rek ci nekk di ñefe di liggéey boole ko seen waar. Waaw, daanaka mbirum jàppale nag moom mën naa ne da cee feeñ bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax daanaka bu ñuy def ay wala ñu invité lu mel ni rajo Ndangalma fii rek dañu ciy sonn lool, dañuy fexe di wut ay saret, te saret boo luyee da nga koy jox ay xéewal, daanaka dem gi day dem ba day kéemaane, dañuy defi pexe ci sunu poos ba dem. Maanaam ak bëgg daal ak jàppale ñu di liggéeyal sëriñ bi rek moo ñu ci bàyyi, waaye jàppale bi moom wax dëgg Yàlla daa des bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ginnaaw ba loolu weesoo, sëñ Diaw, ñun waa Ndereb TV ñoo la seet si woon, ñu lay laaj chaîne bi ñu tijji nii, lan moo ci sa xalaat ak nan nga ko gisee?
Waaw, xanaa di ko rafetlu rek te di ci am mbégte, ndax ñun amuñu lu dul dëkk bi, rawatina itam sëriñ bi. Kon bu Yàlla dogalee ñun ñëpp ñu bokk dëkk bi, wëlbati ko at bokkaat sëriñ bi, lu mel nii ngeen di ci dox di ci yëngu, ba Yàlla dogal ngeen ñëw fekk ma fii tey ci tooli maam Cheikh Ibra yi, ñu bokk jataay bu selle nii, du def lu di rafetlu télé bi rek, di ñaan ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, Yàlla nañ koy dégg fi ñuy dégg télé yëpp. Waaw, dégg nañ ci
Pour ñu abonné ci chaîne bi, ndax loolu moo koy doxal. Da ngay dem YouTube nga abonné Ndereb TV. Yow, yan kàddu nga am pour ñaax waa dëkk bi, surtout xale yi nga xam ne ñoo utiliser téléphone yi, ñu abonné ci chaîne bi?
Waaw, xam nga, maanaam gëm sa bopp paasewul jàppale nga moom, te jàpp naa li suñu yëf la. Kon bu Yàlla dogalee tey ñu bokk dëkk bi, bokkaat lépp, comme ni ma ko waxee laataa may jëlaat kàddu gi, jàpp naa ne kenn ku ne lii da ngaa war a jàpp ne sa mbirum bopp la, nga fexe def ay pexe, fexe xam nan la ñuy gëstoo ba mën a abonné ci chaîne bi ngir mën a bokk ci liggéey bi, mën di bokk ci waxtaan yeeg liy doxal télé bi yëpp. Ndax itam teraanga ci dëkk bi, jàpp naa ne teraanga yi waa dëkk bépp la, ak képp ku bëgg lu baax ñoo ngi la ciy woo. Di soññaat sama bopp, di soññ mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi ak ndaw yi yëpp, ñu xam ne suñu yëfi bopp la daal, suñu yëfi bopp la. Loolu daal, suñu Babacar, na ci ñëpp jàpp te Yàlla ak sëriñ bi rek tax. Waaw Fall.
Ginnaaw boo amoon conseil yow ñu jox ci wàllu liggéey bi, yow ci ban domaine nga bëgg ñu gën a jëmal liggéey bi?
Waaw, maanaam sama conseil nag du ci sëriñ bi lay tàmbalee, ci lay yem, ndax ñun sëriñ bi lañ am. Lépp daal lu ngeen di jàllale ci télé bi ak scène bi na méngoo maanaam loo xam ne ni dina neex a dégg ci xol, dina neex a xool ci gisin. Waaw, ndax seen li ngeen di liggéey daa metti, ndax du télé moom la gën moom bu demee ba jàllale rek mu jàllale loo xam ne nii maanaam ku ko dégg est-ce que rek nga ciy teg. Loolu daal ñu ngi leen koy ñaaxe te gën a takkaat la xasaay rek, te gépp wet gu nu bay aw rek na fa sëriñ bi fes, na fa sëriñ bi bëri doole, ndax sëriñ bi rek mooy lépp, sëriñ bi moo amul pay. Loolu daal xam naa ne fa laay wax awale doole maam Cheikh Ibra. Waaw.
Ginnaaw ba loolu weesoo, lan ngay tàggoo ak mbokku téléspectateur yu Ndereb TV?
Waaw, xanaa di bég, di santaat rek, di ñaanaat ci doole maam Cheikh Ibra, Yàlla suñu borom gën a kawel liggéey bi, gën a yaatal xel mu sell mi, waaye gën a nanguwaatal xol yi ba nga xam ne ni dañuy mën di dem di fekki mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ak kenn ku nekk na ngay itteewoo say kàddu yoo bëgg mu fés wala loo bëgg mu siiw ak yëpp daal. Noo ngi ñaan Yàlla nu sëriñ bi defar ak defar goo xam ne ni kuñ ci jóg ba fekki la rek, maanaam ni nga ko bëgg ñu defal la ko ne ci anam yi nga xam ne ni mooy sedd sa xol, ñu Sëriñ bi. Loolu daal xam naa ne mooy suñu kàddu yi tàggoo. Ginnaaw loolu ñu ngi santaat ñëpp, di siyaare, di leen xamal ne seenu dongo, seenu taalibe Njaw seen mu Sëriñ Cheikh Diouf Zikrullah moo fi jaaroon tey rek, amoon ak yéen ab jataay.
Jërëjëf sëñ Ndiaw, léegi ñu ngi lay jox nga tëjee ak benn.
La ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la
Wa Maam Seex Ibra Faal.
La ilaha illallah.
Ilaha illallah.
La ilaha illallah Faal. Faal, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah Faal. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Illallah Faal.
La ilaha illallah.
Ilaha illallah.
Ayaram la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Waaw waaw.
La ilaha illallah.
Ayaram la ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Waaw waaw.
La ilaha.
Suru Maam Sey Njaay, la ilaha illallah. Yàlla yaay buuru tey borom.
La ilaha illallah.
Waaw waaw.
La ilaha.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla yaay buuru tey borom.
La ilaha illallah.
Waaw waaw.
Yàlla yaa di buur di.
Yàlla yaay borom, la ilaha illallah. Yàlla yaay buuru tey borom.
La ilaha illallah.
Waaw góor.
La ilaha
Suru Maam Sey Njaay, la ilaha illallah. Abu rijaalullahi bay falla.
La ilaha illallah.
Waaw waaw.
La ilaha illallah.
Ayaram la ilaha Fall.
Illallah Fall.
La ilaha illallah yaram.
La ilaha Fall.
Illallah Fall.
La ilaha.
Abu rijaalullah, la ilaha Fall.
Illallah.
Fall, la ilaha Fall.
Illallah.
Fall, la ilaha Fall.
Illallah Fall.
La ilaha illallah yaram.
La ilaha Fall.
Illallah Fall, la ilaha illallah.
Di santaat bu baax a baax itam mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi na saxoo diina ji, rawatina taalibe yi Baay Faal yi. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte nag bu baax ci teew gi ngeen teewoon fii tey ànd ak ñun liggéey bu sell nii. Waaw, ñoo ngi siyaare bu baax, di beral ab siyaar nag suñ mbokku Baay Faal yi. Waaw, dañ leen di béggee bu baax, di leen waxit ndongo li Njaw Baay Faal seen daal mi ngi nii. Waaw, di sàkku itam ci góor Yàlla yépp nu teg ci liggéey bi loxo rek te Yàlla rek tax, ndax itam gaa yi ñu ngi ci waaru di bay te soxla nañ ndimbal dooley Maam Seera Fall, te ndimbal li ñuy sàkku maanaam bëgg a liggéeyal sëriñ bi rek moo tax ñu ko ci sàkku. Lu mel ni ay rajo yëpp itteewoo nañ ko, sëñ Saliou ak i baas ak yëpp ak i sees yoo xam ne ni dañ ci yel di liggéeyal sëñ Tuubaa ak Seex Ibra. Waaw, ndax yu ci ne dañ koy itteewoo rek. Waaw, Fall Ndiaga, noo ngi siyaare ñëpp nag, di leen baalu àq bu baax a baax a baax a baax. Jaa ngeen jëf.
Bu baax rek, jaajëf, ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen émission bu soobee Yàlla.